Léegi looy xaar?
Ma combat laa bëgg comme ñëpp rek.
Comme ñëpp. Mais pour le daa mel ni ñu ngi lay proposer ay adversaire ah.
Waaw, dañ may wax ay adversaire quoi, mais daa sotteegul rek.
Daa sotteegul. D'accord, commencé nga entraînement yi?
Instant yi tàmbali nañ, waaw.
Léegi blessure bi lépp fa la.
Non, instant bi mooy loolu. Yow kuy wax waxu combat nga xëy waxu blessure.
Mais tey bu ñu ñëwee si carrière Guiro Seras. Guiro, ni nga débuté woon ak léegi, différence bi mu am, âge bi la wala Guiro moo woon ak bii am na différence, luy problème? Parce que ñu bari dañ ne Guiro duñ ko gis mu progresser tuuti ci doole. Lan mooy problème bi?
Non, làmb, xam nga tey jii nii, comme à chaque fois li may wax rek, boo nekkee si làmb quoi, xam nga, te amoo si yenn jàppale yi, te amoo, xam nga, te amoo si yenn bàjjen yi si biir làmb ji, après sa combat day metti.
Dëgg la.
Waaw, man tey jii nii ba ma duggee si làmb ba léegi, mosuñu ma tànnal adversaire, mosuñu ma tànnal yoon quoi. Waaw, te mosuma bëre tamit combat bu yomb.
Micro, waaw.
Waaw, noonu la demee, loolu la kese la, mais du dara. Mais ñun tamit, xam nga, waaw, lu Yàlla dogal rek neex nañu.
D'accord.
Waaw.
Mais ci wàllu état de forme bi, par rapport ak sa yeneen mbër yi, bu ñu amee combat nga gis ñi ngi jël poids mais Guiro, macha Allah, chaque jour même ligne bi la ñuy gis.
Non, xam nga, jël poids ak entraînement bokkul quoi. Waaw, man daal su ma amee combat, lépp lu mbër di def dinaa ko def quoi. Te lépp lu si war tamit dama koy def.
Armée, da nga jóge ci Ibou Afia, kii bari proposition yi. Sa combat Talfa, am na ay promoteurs yu ko bëggoon. Ku si mel ni Jàmbaar bëggoon na ko, damay cité Alburax bëggoon na ko, ba ci Fallou Ndiaye bëggoon na ko. Mu nekkoon combat boo xam te ne dañ koo médiatiser woon. Lan moo tax combat bi taxawul?
Au passage may nuyu waaye sama fans yëpp, maanaam du ma génn 2 jours wala 3 jours te laaj ñu ma ba xam dama am combat. Waaw, peut-être waxoon nañ ma combat boobu. Waxoon nañ ma ko, ma joxe woon sama accord. Waaw, souvent noonu laa ci mos mujj dégg yam daal.
Mais combat boobu demoon nañ bañ ne taxaw na.
Waaw, man kay maa ngi doon dégg ci live yi sax ku mel ni Fadam. Bi mu waxee loolu, daanaka moo tax ñu bëree bëri yaakaaroon ne maa ngi ci contrat. Mais nekkuma ci dara. Waaw.
Mais kan la ci gënoon a sori lay, Alburax?
Non.
Wala Jàmbaar?
Alburax am na beneen adversaire bu ñu bëggoon.
Dinaa ñëw foofu.
Waaw, mais wax dëgg.
Kan moo ci gënoon a sori? Waa Jàmbaar dañ laa woowoon nga jox leen seen accord, mais depuis déggoo leen.
Non, xam nga loolu jàll na sax, bëgguma ci.
Non, jàllu parce que actualité la, armée.
Non, bëgguma ci communiquer di communiquer.
Mais actualité, parce que sa combat boobu ñëpp dañoo jàppoon ni taxaw na te ñetti promoteur yi ngi ci woon.
Xam nga tey, xam nga armée fan lay xëccoo? Ku nga xam ni tey da ko ëppalee daray làmb. Mais mënuma laa jiitu ci làmb.
Gamer.
Ëpp la ay victoire.
Ah.
Luy géem kan la géem?
Ah, ñu ngéem bari na de.
Six victoires, deux défaites, xaw ma cinq victoires, deux défaites, loolu mooy géem.
Am na coow.
Sept combats, waaw, coow bi mooy lan?
Talfa.
Waaw, mais defal naa, non, xam nga lan la.
Talfa.
Léegi làmb dañ ko bëgg a yàq. Léegi làmb dañ fi bëgg a dindi jàmbaar, bëgg a indi affaire de wax ju bari wala déedéet. Wallaahi lazim, fi ma jaar ak fi ma xuus, ak poids bi ma yor, bëreeg ñi ma bëreel ci làmb, ku fa jaar taxaban. Mais man su may xëccu, damay xëccu di bëre ku nga xam ne tey daf maa ëppale daraay làmb. Ñoom ñoo ko bëggoon, ñoom seen structure ñoo ko bëggoon. Ma yombal leen ko bañ wax ji bëri. Teel a d'accord ak ñoom. Ndax boobu dama waxoon dama bëre ba pare ne damay maye sens.
Waaw, wax nga ko.
Damay bëre ak sama morom. Damay ñaan sens. Kon maanaam kooku mooy bàyyiwuma fi kenn. Pour kutoo kut bërewaat. Ñu empêché ma ci lu baree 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 bare.
Si.
Waaw, may sant Yàlla bu baax.
D'accord.
Ndax nit ki dina bëgg leen lenn sax, yenn saa yi fekk gënut ci moom.
Talfa daa mel ni ci combat bi ci ñoom la yàqu ah.
Mu ci moom la yàqoo kay.
Waaw, ci Talfa la yàqu.
Waaw, mais man xëccuma daray bëreeg moom, ndax munul tegale ay défaite. Boole seeg yow am six victoire. Man ma palmarès bay bëgg a dee, 2011 ba léegi maa ngi ci làmb ji di mbëkkante. Làmb defalaguma dara, dama ci investir ba tas. Kon man uma lu may man su ma nekkee sax di souffrir ci combat boobu, day mel ni man amatuma bopp.
Mais est-ce que parfois gars yi, mais yow waxut ak yow, waxut ak yow.
Comme
Yaa ngi gis ba ngay doog a dugg si làmb. Adversaire yi ñu la doon jox.
Coow li commencé.
Say morom yi fi nekkoon, yow dañ doon wax yow dañ lay xaalal yoon.
Man nan kan laa bëreel?
Yow ba nga dugg see si làmb da nga doon bëreeg say grand.
Moo fi def huit combats, huit victoire de.
Kan moo
Waaw, xam moom champion la quoi.
Kan laa bëreel sama làmb?
Moom maanaam.
Man ñi ma bëreel ñëpp ñëpp ñoo tolloo.
ba ngay bëreeg ay ambulance affaire yooyu ak yenn gars yi la may chance, ay ñum Tapha Gueye ñëpp dañ la may chance.
Ambulance bi may bëreel moom dafa jot.
Xam fi may waxee?
Waaw, non.
Tey jii nii tal li mu am noonu quoi.
Non, da nga may déglu yow.
Gis nga nit yow Baye Fall nga quoi.
Non, du question Baye Fall.
Non, gis nga nit.
Wala Yaay Fall. Xam nga lan Non, du may nangu.
Non, nit da ngay nangu quoi. Nit dina am sax benn combat.
Non, man laa Waxuma moom.
Nit am na ñu am fii tey jii, am na ñu am 12 victoire si làmb, munoo leen wax seen tur. Xam fi may waxee? Ku nekk li la Yàlla jagleel.
Xam nga tey Man ñan ñooy samay morom si làmb?
Xam fi may waxee?
Est-ce que bi ma tegalee deux défaites damaa def recul?
Non, Talfa du daw.
Damaa def Non,
Mais dégg si yéen la yàqu.
Non, amaana tey jii nii nit xam nga tey jii ku nekk ak sa kase, ku nekk ak li ñu lay fay.
dama bëriwul ak moom sax. Wax ji mooy
Ah, affaire cachet la.
Voilà, noonu la rek. Mais du question de xam nga tal moo yàq làmb wala dara.
Boo ko waxee. Armé nga ne bu ngeen lan bëreetoo moom.
Combat bi yàquwul ci affaire kase de. Waaw.
Yàqul ci affaire kase.
Non.
Si la yàqoo kon.
Waaw, yow moo tax xam nga li may wax rek. Gis nga
Armé ci lan la yàqu?
May laajte.
boo tëkkoo nit ba bëgg ko, su la ko yombalee, jarul muy yàqu.
Man libéré.
Waaye ñun ci làmb lañ nekk.
Ci lan la yàqu?
Waaye ñoo bokk manager, ñoo bokk lépp.
Waaw, Pape Diagne Siras ñaar yéen a bokk.
Waaw. Làmb ji bu yàqoon ci ay kase, man Yàlla xam na ni damaa xëccoon, mais damaa bàyyi lépp pour yombal combat bi. Parce que xam nga buñ ko waxee, waxaat ko, waxaat ko. Est-ce que xam nga ni bi muy bëreeg Youssou Ndour, man lañ waxaloon ba déggoog man. Ñu kuuma ci suuf dem jox ko Youssou Ndour.
Yëg naa ko.
Ma bàyyi mu sedd. Kon buñ ko defaatee, affaire bi il faut mu metti ma.
Loolu ñëpp yëg
Mais du pour bëreeg moom moo may metti. Barki Yàlla, ñoom génération boobu noonu.
I.
Muy parcelle bi ba ci juróom yi génne ma ko si.
Ah.
Billaahi, ñoom ñëpp maa leen mën.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad.
Non, am na lu gën a Yow ñi ngay wax ni ñëpp nekkuñu fi.
Buñ leen dajalee, non, dama xam nga lu tax.
Ah.
Instant man maa ngi nii.
Man dama lay wax, man li ma lay wax ju leer la.
Damay tourné nii.
Waaw, defal ndànk rek, man may ma rek.
Waaw, ñu waxtaanee ko maa yow, mais nekkuñu fi.
après di nga wax. Ma wax la, dama lay limal. Dama lay limal.
Ah.
Suñ bëggee ñu jox ma seen avance ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ma jàngal leen bëre. Daa leen ko, maa leen ko daax.
Wuy ma, nekk ma fii di woo ay Talfa, ngeen naa may woo Talfa, woo ma Talfa de.
Man Talfa.
Mais waxuma loolu, mais yow gars yi nee nañ da nga ne combat bi nekku yàquwul ci cachet. Combat bi, Armé, ci lan la yàqu? Yéen ñaar yéen a bokk manager.
Waaw, loolu wax, loolu mooy problème bi.
Waaw, ñoom la gars yi di laaj, neen combat bi ci lan la yàqu, parce que ñëpp dañ ne.
Man moom nee naa ko ci kase la yàqoo.
Combat Ah, yow de loo wax dëgg la, ndax yow yaa yor seen baat. Armé, combat bi ci lan la yàqoo?
Li ma la wax
Giro, ragalal Yàlla.
Ah, ci kase la yàqoo de.
Armé, ci lan la yàqoo combat wala da ngay bañ tas dëkk?
Combat bi yàquwul ci kase de.
Xam nga mbër bu nekk moom xam nga ak sa wërsëg quoi, ku nekk ak yow liñ lay xam nga.
Ah, kon cachet bi ñu fay Talfa moo ndaw ci Armé.
Non, xam nga tey jii nii mbër dina jógee si combat. Xam nga bu ko fayaat benn kase bi. Xam nga ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Waaw, am na yoo xam ne jagleel la quoi.
Gis nga nit da ngay gëm Yàlla.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, Fatma Dia. Gis nga muy mbooloog muy loo fi gis day jeex.
Dëgg la.
Gis nga bi ma tegalee ay defet. Sama damaa tegale ay defet de. Damaa daanu daanu waat. Gis nga sama combat, xamal la laa promoteur bi. Loo ma fay baax na. Barki Seydina Muhammad, ndax xam naa ni li may uti ji dama koy am. Billaay wallaay taalaay. Amul nekk fii di gis nga tey bu la Yàlla tegee ci nattu, da ngay xam ni lii nattu la. Nattu natt la rek, ñëppay teggi. Boo teggee da ngay gëm ne da nga koy da ngay jël li fa sës nga dem bëre ji pour génn ci guuto yooyu.
Dëgg la.
Mais doo fa nekk di man no du kase de.
Ah, kon cachet la.
Xam nga laay bañ ngay wax
Saa waay.
Lu leer laa la.
tontu sa bopp.
Ah, cachet la. Ah, dégg nga Giro.
Non, Daa wax dama koy leeral foofu rek, mais du kase. Man li ma la waa yow doo ma bàyyi man tamit.
Nekk problème cachet moo tax combat taxaw. Daa am yeneen ci biir.
Est-ce que du palmarès kon?
Palmarès.
Non, kon ci man mi taxaw ne bëgg man bëgg naa ko na ñëw ma wan ni ko maa la mën.
Xam naa yow nangu
Ñi ko daan sax maa leen mën.
Waaw, Talfa moo bañ a bëre ak yow.
Maa leen mën. Déedéet. Déedéet, du loolu de.
Tal bañul de. Li ma la Expliqué naa, man li ma la wax leer na moom.
Wala doo ñu expliquer lan la. Armé nee na li nga wax noonu amul.
Moom wax na tontu boppam.
Ah, ok.
Da ngaa bëgg a dégg dëgg.
Waxal.
Moom dañu du bëreel Franc spécial.
Ah, loolu Loolu mooy yàq combat
nga bëgg a dégg. Waaw, doo ma bàyyi yow tamit nga am dina man.
Franc yàgg na bëre.
Dama am
bëre ñang baalo bëre si benn journée.
Ok.
Non,
Loolu amoon na, amoon na. Yow xam Yow yaa ma gën a xam, yow seytaane nga Fatma Dia, li may wax yaa ma ko gën a xam.
tal bëre na. ak ñum caatu piyol bi ñëpp bokk si benn journée.
Ah, noonu la demee.
Moo dama bàyyi.
Ok.
Man loolu seen problème la.
Talfa Boy du bëre Franc du bëre du fëre, loolu tax combat bi amul. Mais Armé nag
Man li ma metti mooy man promoteur yi ma tëgg.
Ah, du loolu, mais Giro nee na du loolu.
bëgg sama combat ba avance génn.
Kase la, li ma wax nii ay waxu wëndeelu la rek.
Ma bàyyi fa avance boobu.
Cachet la.
Dem
Waaw, Franc bëre na fi, ñang bëre.
Eh, Armé du waxantu de.
Talfa ak ñëpp bokk benn journée.
Armé du waxantu nag. Eh, Armé du waxantu.
Bul wax loolu gaan, waxal si leneen.
Armé du waxantu.
Yow ci làmb nga nekk.
Non, na wax leneen, mais loolu moom gaan teg ko.
Mais ma yaakaar ne ñoom ñaar ñoo bokk parcelle, kii war naa mën a bëre grand combat, kii bëre combat spécial.
Bokk parcelle.
Waaw, léegi
Parcelle moom wax yooyu moom teg ko côté.
waaw. Waaw.
Kon ne
Mais beneen bi tamit dégg nañ Ñang Baalo moom mu ne mu goon na waxul tur, mais man xam naa ni muy waxee que ni am na combat bu ñu ko doon doxal. Mais gis nañ frère am Talfa dafa dégg ñu ne combat boobu lañ ko doon doxal, moo tax mu dem jëli Double Moteur. Yow dafa mel ne waa parcelle yi neex nañ la de.
Déedéet.
Ñang baaloon lu muy wax amul. Man ma ko proposé, man leen na ñëw, man déglu ma, maa fi.
Mais moom nee na déedéet, le fait que lu ñuy wax Talfa moo tax nee na.
Armée munoo nekk seen benn baraag di xam lii xew parcelle.
Waaw.
Man xam la
Ñang baal li mu la wax noonu
Waaw.
Ñëwal jël avance. Taalal ñëw jël avance kër ga.
yow.
Waaw.
Kon xanaa loolu mooy taxaw na.
Léegi mën naa la expliquer benn affaire.
Waay.
Xam nga sa combat ak Xam nga combat ak ñang lan moo tax Xam la moo tax amul.
Kii mooy jëlal ñang. Kii mooy jëlal ñang.
Bu ñuy wax sa combat ak tal.
Waaw.
Boobu wóoruñu ndax combat bi dina taxaw.
Taxaw wala du taxaw.
Te ñoo ngi doon wax.
Waaw, loolu la ñang expliqué.
Léegi ñu ne nag du ñu wax ñang muy jël combat bële ne la fekk ñuy waxaale. Comme ni dal waa Géejawaay dañuy ban mu dal te ñun suñu lépp dañ koy waxtaanee.
Talfa.
Pour nga
Ah yéen waaye yéen waaye yéen
Loolu dafa dafa
noppal.
Waaye yéen nga doo leen bëre kee grand combat nga naan ay kii.
Non, du loolu wóor na.
Yow sax du ma la ci génne, yow dama la doon bëgg a génne, mais dama lay dugal ci loo bi.
Ah, ngeen bëgg a wax
Muy yow.
Armée man soo ma dugalee damay dugg.
Mbacke Faye.
Waaw i Waaw.
Talfa.
Non, bul lim ñii.
Ñang baal.
Ñang baalo.
Waaw.
Du espoir yooyu la ñu am.
Waaw.
Ñoom ñeenti ñëpp jarul ñuy jaar.
Petit Lo, des na Petit Lo.
Non, kee sax nu mu Mbacke Faye moom sama rakk da koy defaral buubaa.
Waaw.
Bul sax sonn.
Ah, Petit Lo mi ngi ci de, mi ngi ñëw de, nañ si kaw seen kaw la jëm.
Petit Lo ñoom ñëpp ñoom man sax dama faa man damaa kiiw man seen kilifa laa soxla.
Kan yow sax?
Modou Lo.
Yow sax.
Modou Lo def naa fi lu ma war a mën a bëreeg moom.
Acca xeer.
Day maye chance rek. Ñi muy may chance, ñi muy may chance.
Am na si droit. Mais Ñi ngay lim noonu.
Man jekk naa ci.
Xam nga ngay def ñi ngay lim di def ni say baaraam da ngay tourner nii.
Waaw.
Mais moom boole na la ci.
Yow Bulldozer da laa yow fi mu toll yow.
Bulldozer moom bu si wax dara.
Bulldozer la
Bu si def nekk naan Bulldozer da laa kii nii.
Di la may tàng ak di jooy. Bàyyi sa yi ngay def.
Naan yow kuy ma sa waay man bu ma jooyee tamit jàmbaar la.
Waaw, mais Waaw, man xam
xamoo loolu. Yow xam nga li ma lay wax Bu baax rek.
Mais kii def na benn émission attaqué na la de.
Ah, Man moom neex naa attaqué.
Giro.
Kii toog na fii.
Waaw.
Mbaxalu xeer la de.
Ma wax ko.
Bàyyiwul benn bu ëpp bu wow kongu bi la.
Bu ñuy dox si combat yi ma ne fii la toog ndigal.
Sama kanam, sama kanam kay.
naan di toog fii ma ne ko ñi toog fii.
Xeeru ngor mi sax bëgg naa bëreeg moom.
I.
Wóor na Yàlla.